Ndax waa internet la ñu génn, ñoom internet la ñuy may bopp. Jakartamaan yi it, ma leen wax ne bu ñu génnee dem ci internet bi ñu arrière, bu ñu demee ci télé ñu arrière, bu ñu waxee ci rajo yi ñu arrière. Mbir mi du metti, waaye sénégalais yëpp li leen gënal mooy ñu réglementé li nga xam ne mooy cek-cek, ndax ñoom ñëpp cek lañ ko tuddee. Ba ci kiy sàcc, xam nga nu ñuy sàccee? Da ngay gis ko dawal moto supporté xale bu jigéen, nga jàpp ne xale bu jigéen bi client la. Xale bu jigéen bi mooy këf prix, mooy këf téléphone. Xale bu jigéen bi laa la wax de.
Waaw.
Xale bu jigéen bi ci ginnaaw mooy këf. Demal ci banlieue bi, xale yu jigéen ñi bu timis xasee jot, xale bu jigéen bu sol tubéy toog ci ginnaaw moto, faram la àndal, day sàcc.
Ah.
Maa la wax lii.
Mu loolu yéeme na di.
Waaw, léegi.
Système boobu la ñuy doxee ak beneen bi.
Léegi far beggel bi ñuy sàcc, bu ñu amee doom, doom bi lu mu war a doon?
Sàcc bu ndaw. Bu ko màggalee doon sàcc bu mag.
Dafa mag, déedéet, sàcc bu ndaw.
Sàcc bu ndaw ci ngone, bu ko màggalee doon day sàcc juróom ak fukk, bu ko màggalee doon sàcc mag.
Ko kañ doom ji foog ñu wutal ko tur.
Beneen système bi ci amaat, beneen système bi ci amaat, xam nga mooy ban? Lamb bu amee ba lamb ji tas, bu dara xewul ñoom ñooy sàcc. Bu lamb amee ba lamb ji tas, ñoom lañuy sàcc. Jakat borom moto bi mooy sàcc moto bi. Borom moto bi mooy sàcc moto bi. Dañ lay jaay moto, yor ñetti caabi, jox la ñaari, foo ko gaaree ñu ñëw taal ko dem ak moom. Système boobu dañ koo amat di ko sàccee. Bu làmb amee wala dara, ñoom ñi ngay gis ñëpp ñuy nekk ci biir fi ñuy gaare moto yi, xaaj bi dañoo jaay moto di wër moto bi ñu jaayoon parce que yéene taalaat demaat ak moom. Système boobu dañ koy sàcce ñoom, ginnaaw bu xale bu jigéen bi sàcc ba pare. Waaye léegi nag loolu bu ci état taxawee ne da koy réglementé, Sénégalais yëpp dañuy tàccu. Waaye man maa ko gëmul, ndax suñu état bi ba mu fi nekkee ba léegi internet bi la jox nopp, moom la jox bopp. Bu laalee waa internet génn mu ne doo woon man. Ousmane Sonko dem na ne déguerpissement bi du wan ministre de l'intérieur la. Ministre de l'intérieur na ko yow la, mu ne ko du man. Dajale leen ne leen du man. Xale yi demaat ci mbedd mi, fukk doon toog léegi 60 ay toog. Waa fëgg jaay bi barki dem bi ñu ne da ciy dal, ñu génn fëgg jaay bi di ci dal, dañoo arrière ne waxuguñ léegi kañ. Jakarta man dem leen ci internet, bu ngeen ci demee am jàmm.
Mais man je pense que c'est vrai que ñun dañu am problème de suivi ak sunu ay gouvernants yi fi jot a jaar yëpp ba bi fi nekk. Parce que waxoon nañ mbirum wàññite dund bi. Gis nañu ne jusqu'à présent bëri na boo doon xayma commerçant yoo xam ne respecté wuñu ko et que dañ leen a seetaan ak ñi nga xam ne moom mooy ñiy dem ci marché bi ak ñi nga xam ne ñooy jënd.
Effectivement. Ñiy jënd, oui.
Peut-être lenn loo xamante ne mën nga gis ne am na benn avancée bu mu am. Dem nañ fi ne dañuy yokk paas bi suñ jëlee domaine du transport. Le ministre des transports taxaw na leen du am. Et que la mu wax moom moo am. Mu jigee dafa mujjee jël beneen dogal, maanaam wàccee li nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk yi, ñu yóbbu nit ñi. Après transporteurs yi mer nañ, xupp nañ, wax nañu ne mais amul fenn.
Mais terewul def nañ.
Donc foofu la ñuy xaar la fermeté de l'État, parce que dëkk aussi dafa am organisation. Nit mënul di dawal te kenn xamul lii muy dawal ani kayitam. Moom mënoo koo seet. Bu defee jëyee xamoo fa koy gisee, xamoo moto bi ndax inscrire nañu ko, ndax def nañu ko. Il faut que Sénégal pour ñu bëggee yar maanaam ci domaine yu bari faaw ñuy laal poche yi, parce que Sénégal nit ku ñuul, nit ci de nature moom boo laalee poche am mu xam ne li nga koy defloo nii bu fayee fayaat, boo liggéey dootu ko defaat. Parce que bu ñu ko maslaawee rek, ni ko Modou Fall waxee, bàyyi noonu sous la pression, boo liggéey ñu taxaw takk micro yi daal ne dañoo bëgg a liggéey, dañoo xañ liggéey, joxuñu liggéey pare bëgg ñu ko xañ, dañu indil ay jafe-jafe, duñu ko nangu, dañuy manifester, dañuy wàcc. Ñu am également presse bu ci ànd ak ñoom jàppale leen ci, ñu relayer leen, ñu foog na ñoo nekk ci dëgg, fekk na nekkuñu ci dëgg. Réew mi doxul, xëy amul, ndaw yi liggéeyuñu. Raison pour laquelle ñu ngi dem xëy na di def Jakarta, di def transport de marchandises et transport en commun. Mais ñoom it bu ñu bëggee nekk ci dëgg, dañu koy réglementer, fexe ba liñ leen laaj am nañu ko, et que dañ leen war a sax nag ñuy fayloo taxe. Gis nga même yango yi am problème ak taximan yi, les taximan ont raison, parce que mënuñu nekk même moyen de transport ba pare ñële di fay loo xamante ne ñii duñu ko fay. Ñëpp dañu war a yem au même pied d'égalité. Dëkk tubaab bi dara taxul ñu développé dara. Tey ji tey boo doon dawal tey ba def excès de vitesse, bu ñu la photo rek, caméra la photo rek, dañuy lay ñëw indi ko sa kër. Mais wala fekk nga am immatriculation, ñu xam fan nga dëkk, tu xam nañ la ba dugal la ci logiciel yi. Xam da ngay jékki-jékki ñu indil la sa kër ne la war nga fay 200 euros wala war nga fay 300 euros. Mais boo ko defee nit benn yoon, def ko ko ñaar, boo léegi dootoo ko defaat, parce que dina xam ne di nga laal ci poche am. Il faut ñu yegg foofu, pas ñu encourager ñi nga xamante ne dañoo nekk dans l'anarchie wala nekkuñu ci dëgg, nekkuñu ci yoon, sous prétexte que damay dóor waar. Ñëpp xam nañ ne Sénégal dafa metti, que nit ñi dañuy taqale pour génn ci. Mais loo taqale pour génn ci aussi, yow nga nekk ci yoon ba nga xamante ne kenn du la mën a yey. Et que l'État, ni ko Modou Fall waxee, doit aller jusqu'au bout, c'est-à-dire pas, il ne s'agit pas quand même d'annoncer ko ni wax ne nañu dem fay seen xaalis, ñu dajale 28 000, 28 000, 28 000, 28 000. Ñenn ñi nga xam ne dinañ toll ci 30 % ou 40 % joxewuñu, ñu bàyyi leen noonu ñu dem. Bu ëllëgee mu indi frustration, indi loo xamante ne day indi ñagas-ñagas ci diggante ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor moto yi.
C'est important.
Mais kii soxna Fatma, lu ndaw rek laay laal ci li kii wax léegi, sëñ Modou.
Merci beaucoup. Oui,
Dafa wax ne est-ce que état bi dina ci dem jusqu'au bout. Dama toog fi keroog ne la ñetti ñii état bii fi nekk Lépp lu mu jël ci ay décision lu jëm ci ñett ñii, bu ñett ñii fippoo, état dellu ginnaaw. Marchand ambulant. Boo ne marchand ambulant, dañ ciy boole jaay ko fëgg jaay yi. Jakartaman, boo ci nee jakartaman, dañ ciy boole ñi nga xam ne ils sont dans le circuit. L'agriculteur, baykat.
Baykat bi.
Ñetti mesure la état bi jël ci ñetti ñi ma lay wax, ñu yuuxu, état dellu ginnaaw. Mbay mi, biñ ne dañuy tëj marché bi, kenn amul droit jaay ci biti. Génne ay restrictions yu bees bi béykat yi yuuxoo, dañoo teggi seen tànk. Bi ministre bi toogee ne carrément fëgg jaay moom c'est interdit, dootu fi dugguti. Bi jaaykatu fëgg jaay yuuxoo, ministre dafa tiit ba ne non, fi ma waxee la ñu déggee wut.
Dañ maa yokkal samay wax.
Dañ maa yokk sama wax te moo toog fii ñëpp di ko dégg, mu ne carrément du amati. Ba Serigne Mboup dem ci plateau télé di défendre propos wu ministre bi. Jaay ko du fëgg jaay yuuxu, ñu teggi seen tànk. Jakartamaan yi, ba ñu leen commencé bundu xataal, pem gi bi mu baree ci nopp état bi, ci la état bi reculé, commencé génne ay normes. Bu ngeen seetloo, Y a de cela un mois ci ginnaaw, 2 mois, fitnaal lañu leen fii, di leen di laaj xaalis xaalis xaalis, ba mujj bi ñu dajaloo Kër Massar ak Grand fu ne.
ak di leen may. Génnandoo.
État bi commencé teg ay textes ak ay règles pour ñu régulariser wu. Maa la wax ne mesure bii état bi jël, bu jakartamaan yi dajaloon 48 heures ne lañu ko def, état bi wut solution. Parce que amul tax nous avons un état boobu ne à travers le populisme la ñu jëlee le pouvoir. Et ce discours populisme a été consommé à 80 % par ñii ma la limal. Tey jii pouvoir bii fi nekk, ñii ñoo koy conditionné. Bu ñu jàkkaarloo ak ñii 48 heures, 72 heures, liy tooy ci ñoom lay jógee. Ousmane Sonko xam na ko bu baax.
Moo naan yëguma ko sax.
Bassirou Diomaye xam na ko bu baax. Ils savent très bien ce qui se passe. Dañ leen di bàyyi xel, leen di moytu. Moo tax ma ne tey jii ñett ñi ku ci yëngatu rek mu safe.
Alors bu boobaa, ce sera difficile pour eux de gouverner bu fekkee dañuy topp ci li nga xamante ne moom moo di pression bi.
Ci ñoom.
Pression, bu Non, mais
Te itam jël li nga xamante ne moom.